بي على من بي لي خاد سبوا بلا كدر.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayidina wa mawlana Muhammadin annabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa ummatihi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax fi ñu leen baaxoo nuyoo, muy maktabatu Cheikh Ahmadul Xadim, ñu gën koo miin ci daaree kaamil, ci munasaba wala majalis ilmiya yi nga xam ne moom day taxawal ci jamono yu façon yu wuute, lu mel ne Ramadan, waaye lu mel ne tamit weeru safar, nga xam ne ba safar teeroo ba tey dañuy tànn nañ ci ay bis yoo xam ne si ne tey dañ koy waajale màggal gi, mu nekk ay jotaay xam-xam yoo xam ne yu ci ëpp ci fàttalikonte li aju ci wàllu dunduk Cheikhul Xadim ak li nga xam ne moom la alif, ak tamit soññee lu jëm ci wàccaayu màggal ak anaminu màggal ak nan lay def ba mën a jariñu ci màggal gi ni ko borom bëgge. Bu ko defee kon ñuy jiital ci nuyoo boobu noonu alxalifatul aam li taifatil muridiya al Cheikh Mamadul Muntaxa, di ko ñaanal suñu boroom gën koo dëgëral, gën koo kàttanal ba naal yi nga xam ne moom la te xam-xam am ca doole lool, suñu boroom may ko mu yeggale ko ca gën gaa rafeti anam ba naalaat yeneen te ñu ànd kook moom. Di nuyu kilifak barab bi Cheikh Mamadou Muntaxa Jatara, di ci teg tamit njaboot gi mu ko àndal liggéey bi yépp rek, mbokki taalibe yi, di leen ñaanal suñu borom dëgëral leen, kàttanal leen, waaye may leen ndam ci liggéey bi nga xam ne moom la ñuy taxawee, muy liggéey bu am solo ci wàllu wattu barab bi, ci wàllu tawjiih baaxisiina yi, waaye tamit ci wàllu taxawal ay activité ci xam-xam ak ay musaabaxaat yu ñiy sàkku xam-xam ak borom xam-xam yi te dañ ci mën a jëriñante, muy lu am solo. Di nuyu bu baax a baax ñi nga xam ne teew nañ ci jotaay bi, waaye tamit ñi nga xam ne ñi ngi ñuy teewlu ci internet. Tey jii nag ñu dalal kenn ci borom xam-xam yi dëkk bi, bokk ci waa dëkk bi, muy Alaaji Moustapha Mbàkke Ibnu Sëñ Ahmadu Ibnu Sëriñ Moustapha Masamba, di ku nu ràññee lool ci ay yëngatoom ci wàllu xam-xam. Moom nag fi ñépp jaar rek ci jàng ci la jaar, mooy jàng Alxuraan ba wattu ko, àggale am njàngam ci alxanafiya nekk Louga. Ginnaaw bi mu amee bac ci la génn dem ci aljaamiatul islaamiya bil madinatil ci al arabia saudiya, fa la àggale am njàngam ba amee fa ter. Ginnaaw bi nag ci la continuer am njàngam tamit ci jaamia bu ñuy wax jaamiatu Manuba fee ca nga xam ne jamono ji fa lay defee doctorat. Di ko ñaanal suñu boroom taw feexal ko ba mu àggale ko ci jàmm. Waaye tamit ay yëngum tamit lépp lépp ci xam-xam la jëm, ndax jamono ji professeur la fee ca université Cheikh Ahmadou Khadim, mooy jaamiatu Cheikh Ahmadou Khadim, kuliyatu dirasat al islamia wal arabia, fa lay yëngoo. Kon ay yëngoom dara génnu ci jàng ak jàngale ak sëriñ bi. Nag mu war a ñëw ak ñun ci thème bu am solo lool, mooy aljamaalul adabi fi qasaidi Cheikh al Xadim, maanaam li ñuy wax esthétique littéraire ci littérature ak Cheikh Ahmadou Bamba wala ci ay xasaidam. Bu ko defee thème bu xaw a technique la, ndax dafa war a taxaw ci maanaam ay xasaais Yu aji ci wàllu nas ak yu aji ci wàllu uslub ci xeeti ajnaas adabiya yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa wax na ci wala way na ci. Ndax ku ne xam na ne xasida yi ay anam yu faram fàccoo la, ay mawduwaat yu wuute la, ay ajnaas yu wuute la. Loolu lépp dina ci ñëw insha Allah gën koo yaatal. Waaye tamit mu bëgg a tëjee jotaay bi ci taxliil xasida gu ñuy wax asiiru, di xasida gu am am solo. Bu ko defee ñu bañ a sori ci thème bi, ndax lépp loo xam si ne aju na ci yaatal ak leeral rek dina ci ñëw insha Allah ci gën ngaa mati anam. Bu ko defee kon dañ koy ñaanal suñu boroom ubbi ab dënnam, leeral aw làmmiñam, defal ko tawfiq ba lim bëgg a jariñante ak mbooloom yépp mën koo àggale. Kon sëñ Moustapha, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صفوة الله من الخلق أجمعين، محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه واجه أمهات المؤمنين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare te bu baax a baax suñu mbokk, suñu wëllëre Sëriñ Moor ci taqdiimam bu am solo bi. Waaye di commencé suñu waxtaan ci ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, suñ boroom yokk aw fanam te ko wér ba naal yi mu am ci dëkk bi ak ci réew mi suñ boroom defal ko ci lu kawe njort. Waaye it noonu lañuy nuyoo ki nga xam ne mooy kilifa barab bii ñu nekk di Sëriñ Muntaxa Jatara. Waaye it di nuyu ndawam yi nga xam ne moom lañ doon jokkalanteel te mooy Sëriñ Ousseynou. Di am mbégte ci ñëw ci palaas bi nga xam ne moo gën a siiwe daaray kaamil, nga xam ne palaas bu ràññeeku la ci xam-xam, palaas bu ràññeeku la ci njàng ak jàngale, palaas bu ràññeeku la it ci gëstu, waaye it màndarga la ci màndargay dëkk bi, ci li ko sancoon ak fi mu agsi ak fi mu jëm. Kon ñi ci nekk di ci yëngatu ñi ngi nekk ala thagrin azim boo xam ne nii munta ñàkk ci dëkk bi. Yal na leen suñ boroom defal tawfiq ak tey. Waaye am mbégte ñëw daaray kaamil ci weer wi ñu nekk di weeru safar. Li ñuy wax nag ne tawdixul waadixaat min alfaadixaat, wala sax ñuy wax ne tawdixul waadixi axyaanan yaziduhu gumuudan. Du jar ñuy al lu tax weeru safar wi am solo wala ñëw ci daaray kaamil am solo ci ñun. Dañuy ñëw rek ci thème bi muy aljamaalul adabi fi qasaayidi Cheikh al Xadim. Buñ loon ko firi ci wolof, même si que dana jafe, ndax wax jamaliyatu ay nassin bu mën a doon, moo xam buñ bindee ci français la wala olof wala anglais wala bu mën a doon, bu fekkee danga bëgg a wax jamaliyatu nas boobu ci beneen langue bu bokkut ak biñ ko bindee, day xaw a jafe tuuti. Li koy jafeel mooy doomu aadama buy wax li nekk ci dënnam moom la làmmiñam di génne, ndax innama ju'ila lisaanu ala di dalila. Nekk jamono bi muy wax li nekk ci dënnam la làmmiñam di génne, waaye làmmiñ wi du am capacité génne lépp, day am rek lum ci mën a génne, li ci des ki muy moo koy taqdir. Su ma doon joxe exemple tey, nit ki boo ko defee dara mooy la ah léegi ma def day metti na ma, baatu metti na ma rek la mën a utiliser ngir nga xam li nekk ci biir xolam.
Même si que baat boobu sax mën naa bañ a indi dëgg-dëgg li muy yëg ci biir xolam. Loolu mooy bu njëkk bi. Léegi ci diggante bi kon am na ci maanaa boo xam ne réer nañ bi muy jóge ci xol bi di ñëw ci làmmiñ bi. Boo waree jëlewaat nag maanaa ci langue bi nga ko waxee, indiwaat ko ci beneen langue, diggante boobu baree bari dafay wadd, lu baree bari ci maanaa bi dafay réer. Moo tax doomu aadama buy traduire du traduire li waa ji bind, waaye day traduire moom lim comprendre, parce que différence day am entre li waa ji bind ak yow li nga comprendre. Loolu mooy indi débat toujours ci ba xam alxuraan mënees na koo traduire wala déet, ndax adab wala li nekk shi'r mënees na koo traduire wala déet. Ndax tey doomu aadama bi bindu shi'r, ay sentiment wam ak dawaafi baatiniya ak zahiriya yi aju ci moom yépp daf koy bindaale ci nas bi muy bind. Léegi nit ki buy tarjama du mën a indaale yooyu, du mën a indaale yooyu, parce que moom bindul, shaa'ir bi moo bind. Li shaa'ir bi yëg moom day wax ne ah, shaa'ir bi kat lii la yëg, wala moog lii laa déggee ci li shaa'ir bi wax. Comme tarjama nas adabi noonu la jafee, niki noonu it wax jamaliyatu benn nas adabi noonu lay jafee. Ndax tey lu mel ne jinaas, lu mel ne tibaaq, lu mel ne muqaabala, lu mel ne tawriya, lu mel ne yeneen ak yeneen, diggante bi nga koy jëlee ci arab di ko firi ci wolof, jamaal bi, rafetaay bi ci nekk, nit ki du ko mën a comprendre dëggantaan. Loolu nag du question ne langue wolof bi dafa matul wala arab bi daf ko ëpp doole wala français bi daf ko ëpp doole, déedéet. Waaye day ne rek nas bu nekk langue biñ ko bind, boo ko ci bëggee jël yóbbu ko ci beneen langue day indi problème. Su ma joxe exemple bu gën a gàtt, tey buñ loon jël ak xasida goo xam ne ci wolof lañ ko bind, gu mel ne gu sëñ Musaa Ka wala gu mel ne sëñ Bay Jaxate, ñu bëgg koo tarjama ci arab. Exemple tey buñ jëloon misaal bu gën a fés wala bu gën a leer tuuti, buñ jëloon xasida njuuj njaaj par exemple gu sëñ Musaa Ka. Tey baxru bi ñëpp xam nañ ne baxru wolof la, maanaam bi laysa bax min après 16 al maarufati xaliliya. Tey musiqa bi ci nekk, ku nekk sénégalais wala alaqa bu dëgër ak culture africain mën naa bañ a yëg maanaam naxma musiqiya bi nekk ci xasida bi benn. Ñaareel bi mooy maani yi ci boo ko bëggoon a tarjama yóbbu ko ci arab, maanaa bi mën naa nekk maanaa taaya. Sa waxti misaal awdax, masalan sëñ Musaa Ka wax na ci biir wax ji mu ne bi muy way ba agsi ci sëñ Baara, mu ne bi muy wax ba ne njanaaw amul yoon. Wa hada tashbih jamil jiddan. Waaye tey boo ko bëggoon a maanaa bi boo ko tarjama woon ci wolof, boo ko tarjama woon ci arab, wala tey koo xam ne nii ci dëkk taax yi la dëkk, nga koy wax ci gaawaayu njanaaw ak yu demee noonu, du ko comprendre parce que du ko xam. Daanaka rek day nuru bi shaa'ir bi ñëwee ci jóge ci kaw gi te ñëw ci zaakal xalifa, ñëw ci moom ne ko anta kal kalbi fil wafa ila axirihi. Xalifa bi ne waa kii xanaa daf may fonto, man en tant que ni ma toll mu ñëw naa may anta kal kalbi fil wafa wa taysi fii kaza. Ñu ne ko déedéet, kii deful dara. Ku nekk doomu aadama bu nekk ay tashbihaatam mi ngi koy jëlee ci fi mu dëkk. Da nga koy bàyyi ci pale am at ba déwén nga xool ba xam nan lay. Ba mu ko fa bàyyee ba déwén ci la bind xasidaam googa di uyunul maha bayna rasaai wal jisri na fuaadi min xaysu adri wala adri. Parce que bu nekkoon ca kaw ga du xam lan mooy rasaafa, du xam lan mooy jisr. Uyunul maha tamit daf koy dégg rek. Loolu ab tamhid la woon. Aljamaalul adabi, yan aspect moo nekk ci biir mbindum Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne nii ay xasaayid la, shaaru la, ba yokk ko rafetaay. Way dafa am différence ak lu dul way, même si que kenn mënta taarif lan mooy, ndax manaati xëy dañuy jàngale taarif mooy loo xam day nekk jaami maani. Waaye tey shi'ru saa soo ko taarifee rek da nga gis lu bokkul ci loo xam ne nii duggul ci biir taarif bi te ci shi'ru la bokk.
Ahmad Shawqi dafa wax ne maam shi'ru falsafa ak xikma la, ñi ne shi'ru yakunu kalaaman mawzunan muqaffa ak yeneen ak yeneen, taarif ko taarif yu baree bari. Waaye shi'ru ëpp na loolu lépp, ëpp na loolu lépp. Ndax tey ñun liñ xamee shi'ru ci shi'ru arab yi day wuute ak li ko français yi xamee, ak ni ko wolof yi xamee, ak ni ko ñeen xamee, te ñëpp am shi'ru. Parce que doomu aadama Yàlla moo ko bind mu am ay sentiment. Sentiment yi nag nit ñi biñ ko amee ni ñu koy waxee bokkul. Nit ñi nag ni ñuy waxee seen sentiment nag foofu la ñuy rawante. Tey koo xam ne nii bu amee lu ko neex sax bu la koy wax doo ko xam ci moom, wala boog am la mbir mi fi mu ko toll. Moo tax tey par exemple taarifu shi'r dañuy gis ne dafay évoluer, maanaam li ñu doon taarife shi'r ci asrul jaahili dafay am wuute ak ni mu nekkee woon ci asrul umawi, am wuute ci asrul abbasi ba ni mu agsee ci asrul xadis, bañ ci idaafa shi'ru taf'ila qasdat nafs ila axirihi. Waaye shi'ru différence bi mu am ak nasru ci buñ loon ko tënk mën nañoo wax ne moo ëpp kàttan ci génnee yëg-yëgu doomu aadama, rawat ci langue bi nga xam ne mooy langue arab. Shaa'ir bi naka jekk bu njëkk ba moom moo daan waxal waa këram, fameem, xeetam wala fu mu mën a bokk. Ñu dem ba ci yàgg mu mujj nekk ak toilette, maanaam nit ki léegi day nekk shaa'ir parce que nekk dafa am lu mu koy idaafaal, xiima bu mu koy jox. Te loolu yaakaar naa am na ci réew mi, dangay gis tey day bëri ñoo xam ne dañuy waxtaan ne ah diw kat, ba ñenn ñi sax bëgg a idaafaal shi'ru sax ñoo xam ne amuñu woon shi'ru, ba mu gis maanaam te doomu aadama ñëpp mënuñoo nekk ay shaa'ir, ñëpp mënuñoo nekk ay shaa'ir. Kon naka jekk shi'ru mooy wi'a bi nga xam ne nii attan na xamlu mashaa'iri nit ki. Waaye nag nas bu nekk dafa am lu tax mu rafet. Tey nit ki man mbusoobe bi ñëw di wax ak yow heure añ jot, mën naa ñëw ne la man kat damaa xiif. Nit ki ñëw ne la ah añ bi kat pareegul, laaj ndax añ bi pareegul. Keneen ki ñëw ne la ah xanaa da ngeen a yeex a dem marché. Ñetti phrase la yu bokkul, waaye ñoom ñett ñoo bokk lu ñuy firi, waaye niñ ko waxee moo lan moo tax niñ ko waxee bokkul, mooy ñett ñi ko wax ku nekk maqdira bi mu am ci taabir tolloowut, maqdira bi mu am ci taabir tolloowut. Moo tax li ñuy jàngat mooy lan, mooy nas bi lan moo nekk ci biiram ba tax mu gën a rafet yeneen nas yi, lan moo nekk ci biiram ba mu rawee ko nas yi ci des. Parce que tey wax ñëpp mën nañ ko, waaye bu sëñ Moor waxee man ma wax, am na lu différencier suñ wax. Ni mu amee nag ci wax ji tamit noonu la amee ci déggin bi. Tey boo ma joxee ab xasida ma liir ko, man jox sëñ Moor mu liir ko, jox sëñ Muntaxa mu liir ko, ñun ñett kenn bokku ci ak sa moroom lu muy comprendre ci nas bi, parce que aliyaatu fahmu yi ñu am dafa bokkul, aliyaatu fahmu yi ñu am dafa bokkul. Tey am koy wax bawal bawal bi da koy jàppee loo xam ne du dara, te ci même wolof bi la, mais boo ko waxee saalum saalum bi yi ñaan mën nañ leen a dégg, ndax ñaari doomu aadama yi li takwiin seen zakira bokkul. Niki noonu tamit noonu la nas yi ñuy liir mel. Tey doomu aadama bu nekk mi ngi déggee ci nas bi mu tiim selon capacité intellectuelle bi mu am. Kon loolu mooy muxaddima bi ñu doon wax. Bindkat bu mën a doon tamit am na mbir yoo xam ne nii moo laytaay am mbindam, moo laytaay am, ndax nit ki Bu la Yàlla dimbalee nga mën a lire am mbindam te am capacité décortiquer am mbind, toujours da ngay mën a xam moral bi nit ki jamono bi ñuy bind fi mu toll. Ndax ni leen Yàlla bindee seen baaraam yi, gëdd yi nekk seen baaraam yi wuute, noonu la seen waxin yi wuute. Damay liir ci Muhammad Abu Musa, ma jumul ci bi muy bind ci hadis Sahih Bukhari, muy wax ne am njàngam yóbbee na ko ci mu dem ba xàmmee différence entre waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak waxi sunu yaay Aïcha, parce que hada al kalaam yaxruju min mishkaati nubuwa al balaaga al aaliya kama yusammiha al Baqillani, wa hada al balaaga mutawassita, maanaam nga xam ne balaaga la boo xam ne nii tabaan maanaam laa yaxruju min mishkaati, laa taxruju min mishkaati nubuwa, waaye ba tey wàccul, maanaam ba tey am na nu mel. Mu ne waaye nag li ma mënul ba léegi mooy ràññetle diggante waxi Abu Bakr ak waxi Aïcha, parce que ñoom ñaar ñoo bokk jamono. Waaye tey boo tegoon waxi Abu Bakr ak waxi benn taabii da nga koy xamee, parce que da ngay xam ne kii bokkul ak saxaaba yi ni ñuy waxee, parce que jamono bu nekk ak waxinam. Te loolu yomba expliquer la. Tey nit ki bu waxee wolof rek lu ci baree bari, tey boo demoon Dakar nga dégg kuy wax, li muy wax mën naa jaxasoo ci yow lool. Wala boo duggoon ci yenn quartier yi Dakar, booy ndiggee ñuy waxtaan da nga naan wolof sax la ñuy wax, te pourtant wolof la ñuy wax, waaye luga bi mooy tatawur, luga bi mooy tatawur. Kon kaatib bu nekk tamit dafa am ay xasaais yoo xam ne nii mooy tax muy wax benn. Ñaareel bu demee ba tax muy wax it, xasaais yooyu mooy waral ay waxam mel nii ak mel nii ak mel nii. Dañ ne ah diwkat moom ay waxam day gàtt, diwkat li muy wax leer na waaye temps moom torop. Kon yooyu ay dawaahir la yoo xam ne bu nekk ak li ko tënk. Bu ñu ñëwee nag ci mbindum Cheikhul Xadim, dañuy gis ne bokk na ci yi nga xam ne nii am na impact lool ci am mbindam te am relation ak li ñu nekk, mooy al-ghurba gi nga xam ne nii commencé woon na yawma thamin achar min shahri safar. Tey doomu aadama bi buy jàngat xasaayid yi day am day yëg différence bu baree bare bu am xabla al ghayba al bahriya ak baadaha, xaasatan min an naaxiya al uslubiya. May jéegul nag, xam na arab bi xaw a bari tuuti, dana xaw a bari tuuti pour ñuy seetaan ak ñi, waaye nag li ma waxoon sànq rek la, maanaam tey benn nga wax ko ci arab wala nga wax ko ci français, te boo ko waxee comme ci bind mi ci arab la gën a nekk, ñu wax ko ci arab, parce que dañ ko bëgg a wax ci wolof sax, waaye yenn saa yi pour nga am baat bu mu tolloo ci wolof dafay xaw a jafe, te yaakaar naa liñ tax di mun sànq doy na ci tuuti. Xurba mooy doomu aadama bi sori fam dëkk, lu yàgg am impact la ci bind. Ibnul Qays yaqul ajaaratana inna garibaani haahuna wa kullu garibin lil garibi nasibu, fi tilka rixlati allati zahab biha ila Qaysar. Tey bu ñu tëbee asul shi'rul jaahili ba agsi ci asul xadis, am nañu tuddee shi'rul manfa aw shu'araul manfa, mooy ay shu'ara yoo xam ne nii nekkuñu woon seen dëkk, loola tax ñu bind ay xasaayid yu baree baree bari. Ndax tey way bokk na ci li koy gën a dëgëral mooy nit ki am lu muy yëg ci biiru xolam loo xam ne nii lu dëggu la ci moom. Te doomu aadama bi tabi'i Yàlla moo ko bindee ne dafay nam mu fam dëkk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy génn Màkka wala bi ñu ko génnee Màkka, dafa jaakaar, dafa bi mu génne ba génn Màkka dafa wan ginnaaw Màkka, xamal ko ne ah yow kat yaay suuf Yàlla si gënal Yàlla, at naa ci Yàlla ne buñ ma génnewul woon duma mas a génn. Kon loolu suñ borom moo ko bindaale doomu aadama. Tey boo ñëwee ci alqasaidul qadimiya, muy yi nga xam ne nii Sëriñ bi daf koo bind ay xasaayit di ay way di shi'ru, xatta min al jiha al fanniya da ngay gis ne xasaayit yi nga xam ne kutibat qabla al ghayba al bahriya bidayatan min asiru ma al abraari, maanaam jawda fanniyaam a'la bi kathir mimma qablaha. Foofu dafa am benn zahira uslubiya bu ci am, danañ ci ñëw ci bu ñuy wax ci almadaixu nabawiya. Waaye tey baatub xurba par exemple doo ko fekk ci xasaayid yi lu dul baada 18 min shahri safar. Wa azun anna awwal kalima aw awwal marra istamalaha Cheikh al-Xadim azun satakun xiinama qaala yazunnunani waqta ightiraabi ladayhim fi qasidati asiru. Wa aydan هذه الكلمة الغربة الذي كانتها المنفى dafa indi lépp loo xam ne lay wax dana intéressé sëñ Mor lool, mooy lépp loo xam ne nii xaq, maanaam xaqul dilaali boo xam ne yaduuru xawla al xurba daf ko indaale, lu mel ne baatu dayf. Tey gaaliban alqasaid allati waradat fiha kalimatu ad-dayf kutibat ba'da al-ghayba al-bahriya, parce que sëriñ bi dafa jàppoon ne ci biir tukki bi moom ganuk suñ borom la. Dama tey ki lay liggéeyloo yow ak ganam nga, ak ganam nga. Tey donte da ngaa jël ab maçon mu nekk sa biir kër di liggéey nga koy fay, mais jamono bi mu lay liggéey yow ganam moom sa gan la, bu añ jotee yaa koy jox añ. Moo tax am na fu muy waxee inni ya dayfun li allaami al-ghuyubi huna, am fu waxaat ne inni la abdun qadimun surtout dayfaka ya rabbi ila axirihi. Kon daanaka lépp loo tantasibu aqli dilaali li kalimati al-ghurba taqriban jaat ba'da al-manfa awalan. Thaniyan, loolu dafa indi maanaam alxaniinu ila alwatan, yasir rujuci li tuuba awalan, aw qawluhu lahu ashtaki ducfi wa faqri wa gurbati wa arju rujucan caajilan xayra muncimi ila axirihi. Waaye xurba boobu dafa am ba ni dafa indiwaat leneen, mooy almaa, ndox, ak loo xam ne nii yaduuru xawla alxaqli dilaali lil maa yujad bi kasra fi shi'ri Cheikh al-Qadim, xatta annahu fi ma yusamma an aw fi ma yumkin an yutlaqa alayhi al-mu'jam as-suufi indahu, غالبا المعجم الصوفي عنده يدور الماء غالبا حينما يتكلم. Ma jégul arab bi tuuti, dama ko jégul waat fu ma toll. Lu ci bëree bëri buy utiliser al mu'jamu suufi, maanaam langage boo xam ne nii ci soufisme la gën a aju ci ay martaba, da ngay ne kalimatul ma wa ma yaduuru xawlahu daf ko utiliser bëree bëri. Mathalan sa'uti mithal awdax, mathalan qawluhu taribtu bi anni kayisun bintibaahihi wa anni rayyaanun bi asfa miyaahihi aw saqaytani rawaytani ila axirihi. Parce que tey sëriñ bi ci géej la nekkoon, te doomu aadama bu nekk yaa ngi jëlee say exemple ci li la wër. Misaal bi ñu joxe woon sànq leer na ci waaja, xaw ma musoobe la xaw ma ab njóobeen, ci antakal kalbi fil wafa wa taysi ila axirihi ba indi uyunul maha bayna al jismi. Loolu dinañ ko gën a leeral ci bu ñuy wax ci al mu'jam. Waaye li njëkk a bëgg a wax rek mooy asarul manfa, dafa al manfa dafa am asar waadix jiddan fi sha'ni Cheikh al Xadim, dafa am asar waadix jiddan sawaan min jihati al mu'jam aw xatta min xaysu al uslub.
ثانيا القصائد المكتوبة بالمنفى أو الذي كتبت في المنفى غالبا تتميز بالموسيقى السريعة، maanaam musicalement moo ëpp rapidité, maanaam li ñu tuddee musique interne, parce que ci shi'ru ci way dafa am ñaari façon musique, musique externe ak interne. Musique externe moom mooy xawaa fi yeeg baxr beeg yu demee noonu. Musique interne nag li koy composé lu ci bari mooy baat yi. Baat yi xam naa dana gën a leer tuuti ci bu ñuy wax ci mawaahibu, waaye xasaayid yi nga xam ne nii kutiba ba'da al ghayba al bahriya, musique interne mu ëpp rapidité ka yi nga xam ne nii kutibat qablaha. Lan mooy cause bi? Pour ma wax français tuuti, bu ko defee ñiy seetaan xam naa dañu am ñoo xam ne français la ñuy gën a comprendre, balaa ñuy wax ne Moustapha daa mel ñi jàng arab loon waxal. Lan mooy cause bi? Mën naa am, parce que faaw ñu xam ne lu tax ñuy wax ci littérature ñuy wax ne mën naa am, mooy tey ñun li ñuy wax dañ koy teg ci liñ xam, waaye nag xam-xam amul yaqiin. Tey mën na wax pare sëñ Mor ne ma ah sëñ Moustapha li nga wax nuru na, waaye est-ce que mbir mi tamit du nii ak nii ak nii ak nii ak nii. Bu ko defee man li may wax boo danaa ci sikki sàkka, parce que tey kenn koo xam ne nii ah mbir mi kat nii la demee, loolu amul. Parce que tey doomu aadama bi sax yow mi moom yow mi koy diglu mën ngaa koo gën a comprendre wax ji. Li Mutanabbi daan wax naan ibnu jinni a'lamu minni bi shi'ri. Tey sëñ Muntaxa Jatara bu amee xale bu ñëw ci moom, mu yor daara, xale bi ñëw ci moom di jooy, mu ne ko lum la lu la kee wax, mu ne ko daf maa wax nangam ak nangam. Sëñ Muntaxa day daal di xam ne xale bii kat dafa amuk bañ ci biiram, moo tax kii lim ko wax metti ko, waaye normalement waru ko woon a metti. Xale bi moom mi ngi jooy te xam na li koy tax a jooy mooy kii da koo wax dara loolu metti ko, waaye lan moo tax kii metti ko, li ko kii wax metti ko dëggantaan moom xamu ko, te mooy bañ gu nekk ci biiram. Te xale bi de mooy borom jooy yi, kon moo war a gën a xam lan moo tax muy jooy, waaye capacité intellectuelle am mayeegu ko mu xam dëggantaan lan moo tax muy jooy. Man na bu demee ba màgg nag ba commencé xel dana waa man la ma diw waxoon lan moo tax mu metti mu, pourtant la ma waxoon dara mu ne ah ok man maa am ak rëyug biir goo xam ne nii lu ma waaye wax rek mu metti ma. Noonu tamit lay amee ci wax doomu aadama mën naa wax dara ba noppi te bu ki koy dégg wala ki koy analyser gën koo comprendre wax ji. Kon xasaayid yi nga xam ne nii kutibat ba'da al-ghayba al-bahriya min mumayyizaatiha annaha tatamayazu bil musiqa saria. Ñaareel ba it wala ñetteel ba it mooy awjuhu balaaxi yi ñu tuddee ay aju ci ilmul badia di jiinaas, tibaax, muqaabala ila axiriha ëppe. La moo tax mu ëppe fa? Mënees naa wax ne xasaayid yooyu bi ko sëriñ bi di bind ci la ëpp jot, ci la ak yaatoom gën a bari. Te jinaas ak tibaax muqaabala ba ay wala lu aju ci ilmul badia nga xam ne awsalaha baadu ulama ila 113 sinfan, loolu lu ci baree bari loxba lugawiya lay doon. Loxba lugawiya nag nit nga ñëw nit ki bind ko directement, déedéet, waaye dafa laaj xalaat. Xalaat nag temps moo koy def, xalaat temps moo koy def. Tey bokkut ak nit ki li muy ñëw rek wax ko hakada, waaye tey nit ki dañ ah man kat maanaam bayit bi moom da ciy bëgg a def jinaas wala da ciy bëgg a def muqaabala bi, kon faw mu it dafa am baat soxla, waaye baat yëpp mënut lim man, parce que baat yëpp baat dootu am jinaas bi mu soxla, dootu am tibaax bi mu soxla, dootu am muqaabala bi mu soxla, Dootu am tawliya bi mu soxla wala leneen ak leneen. Kon loolu dafay laaj xalaat. Tey xasaayid yi nga xam ne nii lañ bindee baadal xayba al baxriya moom mu ëpp aw juh balaaxiya yooyu. Nag joxe exemple yu bari ndax dañoo xam ne rek muy ñi teewlu ak ñiy dégloog ñëpp, maanaam xasaayid yi mutaaxa indahum, kum ne mën naa vérifier li ñuy wax, mën naa mu nekk noonu, mën naa mit bañ a nekk noonu, waaye ku nekk rek doomu aadama day wax rek selon fi xam-xamam toll tey, ndax tey nit fi xam-xamam toll tey ëllëg ci am beneen gis-gis, parce que dunduk doomu aadama noonu la ko Yàlla bindee. Nit moom li fekk mi ngi continuer di jàng rek ay xalaatam di continuer di soppiku. Kon xasaayid yi nga xam ne nii kutibaat baada al ghayba al bahriya dayman bil jinaasi wa wal muqaabati biha, xaasa anna aksaraha amdaax nabawiya, wa taarifuun anna akthara fannin waradat fihi ilm al zawahir al badiiya mooy al madaaix nabawiya. Yaakaar xam nañ histoire bi, biñ demee ba al asr yi jàll ba agsi ci asr mamluki wala osmaani yi, shuara yu baree bari amatuñ challenge pour bind, parce que tey ñiñ la xasaayid yi di xulafaa yi di umara yi al aan laysu araban, dootuñoo comprendre li nga leen di wax, duñ ko xam wala boog duñ ko valoriser niñ ko war a valoriser. Laja annaas ila almadaaix annabawiya fa antaj dalika baad alqasaid allati takawwana min albadaiya aw badiiciyat, wa min tilka alqasaid wa laalla hiya ashharuha alburda, burdatu almadix lilbusayri, min tazakkuri jiranin bi di salami mazaj dam an jara albuxlati bidami ila axirihi, fi qawlihi abyatuha qad ata 60 ma'a mi'atin wa qad shahanaha bilbadia. تلك القصيدة البصيرية التي شحنها بالبديعة، وهي فعلا قصيدة بديعة وجميلة، وهي أشهر ما كتب في مدح النبي صلى الله عليه وسلم. Waaye tey loolu moo indi albadiiyaat fi lmadxi nabawi, loolu it moo topp badiiyaat yiñ bindaat ci madx nabawi yëpp. Tey par exemple, tey boo jëlee xasida Alxaaji Maajoor Siise gi nga xam ne gu gudd la ak yeneen ak yeneen, da nga ciy fekk badiiyaat yu baree baree bare. Lu ko waral mooy lan? Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daanaka wax nañ ko lépp, maanaam tey li nga koy bëgg a wax wax nañ ko ko. Léegi lenn benn différence rek moo am, mooy noo ko koy waxe. Ñëpp dañ ne ko yow kat ku baax nga, waaye nan nga koy waxee nga la mooy foofu mooy différence bi. Sëñ Mor dañ ñëw ne ah Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kat yow kat ku baax nga, sa mbaax gi kat upp na àdduna. Ki ngeen ne ko ah Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yow kat ku baax nga, sa baax ñu ramb yawmal qiyaama ila axirihi, yëpp même maanaa bi la, waaye nag façon waxin yi mooy wuute, façon waxin yi mooy wuute. Loolu mooy ne alaqa bayna al badiiyat ak al nabawi. Ba daanaka rarement ngay gis ab xasida goo xam ne nii ci nabawi la jëm, wa kutibat ba'da al qarn ath-thamin al hijri illa wa taraha mashxunatan bi ilmi al badi', ndax relation boobu lañu am. Rabi'an mooy luzum ma la yalzam, wa hadihi zahira uslubiya, xam naa danañ ci taf après. Loolu mooy lu aju ci al ghurba ak al manfa ak ban impact la am ci xasaayid yi. Ñaareel bi tomb bi mooy al madaixu nabawiya, mooy tagg yi nga xam ne nii Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko sëriñ bi tagg, te daanaka lépp moom la. Waaye nag xasaayid yi nga xam ne moom la sëriñ bi tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am différence. Différence bi mu am mooy dafa am xasaayid yoo xam ne nii xasaayid yi tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la, nga xam ne tagg ko la, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ ciy tagg mutlaqan mu jeex, lu mel ne miimiya, lu mel ne jazbul qulub ila axiri, maanaam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tagg. Am xasaayid yoo xam ne nii wa hada sinfu thani taqriban kulluha kutibat ba'da al-ghayba al-bahriya, mooy xasaayid yoo xam ne nii Madaayix nabawiya la, lakin fi daatiha aw afwan fi daatiha xasaayidu shukur la. Maanaam taqriban xasaayid, mboolem xasaayid yi nga xam ne nii kutibat ba'da al ghayba al bahriya, aw afwan laa aqul kutibat ba'da al ghayba, lakin kutibat fi l manfa, même bu nekkee am daax nabawiya sax xasaayid shukur la. Looloo waral gaaliban damaa'ir yiñ ci utiliser du bokk. Lu ci baree bari xasaayid yi nga xam ne nii kutibat qabla al ghayba al bahriya la, damaa'ir yi jëm ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu ci bari damaa'iru xitaab la aw damiru ghayba la, afwan huwa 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 lahu lahu lahu. Amma yi nga xam ne nii nag kutibat ba'da al ghayba al bahriya, yu ci ëpp ëpp damaa'ir yi jëm ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kaaful xitaab la, anta wala ana. Joxe misaal bu gën a gàtt mooy lu mel ne xasidatu mawaahibu. Tey mawaahibu ak mawaahibu naafi ak jazbul qulub. Mawaahibu xasidatu shukur la, maanaam xasida ak sant la. Day mel ni ah sëñ Moor kat maa ngi lay sant bu baax a baax. Ci biir sant gi aw tagg la, ci biir tagg bi tamit aw sant la. Maa ngi lay sant bu baax a baax ndax yow kat yaa ma defal nangam, yaa ma defal nangam, yaa ma defal nangam, yaa ma defal nangam, yaa ma defal nangam ila axirihi. Xam nga loolu aw tagg la. Ndax tey su ma ñëwee kat ma ne ah diw kat maa ngi lay sant bu baax a baax, yow kat yaa ma jox añ, jox ma reer, loolu aw tagg la wala aw sant la. Waaye su ma la waxee la diw kat maa ngi lay sant bu baax, sa añ bi kat dafa neex, dafa mel nangam, dafa mel nangam, dafa mel nangam. Ci biir tagg gi ma lay tagg wala ci biir sant gi ma lay sant bokk, maa ngi la ciy taggaale, maa ngi la ciy taggaale. Ba tey ci xasida yooyu nga xam ne nii maanaam am daax nabawiya la te nekkaale fi daatiha xasidatu shukur, muy sant xasida sant Yàlla, dafa am li ñu leen wax sànq daf koo dal, mooy musique interne bi day ëpp rapidité. Par exemple tey boo jëlee mawaahibu, yaa man kasaani, yaa man saqaani, yaa man xamaani an il xalaa'i, anta muraadi, anta imaadi, nawwir fuaadi, yaa za diyaai, zaxzaxta aybi, azhabta raybi, taharta jaybi kal asfiyaai, anhayta sayri, tayyabta mayri, kulli bi xayri kal atqiyaai. Hadihi alqasida tey am na ci ay pàcc pàcc yoo xam ne boo ko ci génne woon, boo ko joxee naan la li kay sant la, waaye nit du nit kuy tàgg. Te pourtant mawaahibu naafi lu ci topp fii madaih shaafi, fii madaih shaafi. Lan moo am, lan moo tax musique interne bi par exemple tey ci mawaahibu mu ëpp rapidité? Ñaari mbir daf koy waral. Bu njëkk bi mooy ak sant, ñaare baat yi day gën a jege xol, ak génnam day gën a gaaw, te làmmiñ li muy wax mooy nekk ci biir xol. Wa innama ju'ila lisaanu alal fuaadi dalila. Benn ñaareel ba it mooy baat yi ko composé ay baat yu gàtt lay doon, du nekk baat yu gudd. Hab listiqaama, xinil malaama, hablil karaama, bisil liwaai, bisil jamaali, bisil kamaali, bisil maali, bisil dawaai, bisil ibaada, bisil ifaada, bi xarqi aada liyaai, bisil nawaali, layfil qitaali, murdi rijaali, al ashqiyaai. Rarement nga fi fekk baat boo xam ne nii ëpp na xumaas yi, maanaam baat boo xam ne li ko composé ëpp na juróomi xaraf. Baat nag bu gàttee te toftaloo day def musique interne bi mu am rapidité. Rapidité musique interne bi di am day am liaison ak sant, parce que baati sant lu ci baree bari mooy gën a jege xol ka baati tagg, même si que ak cant ci boppam ak tagg la.
Maa xamul ba xam ndax li may wax mi ngi leer tuuti wala déet. Kon loolu ci li am différence la bokk. Par exemple tey boo jëlee xasida gu mel ni Muqaddimatul Amdaax, nga xam ne nekkul benn xasida, fukki xasida la ak juróom benn, wala fukki xasida la ak juróom benn, fukki xasida ak juróom benn wala ak ñaar. Waaw, fukki xasida ak ñaar. Xaaliban damair yi ci nekk دائما الدمائر أقصد الدمائر هنا الضمائر الموجهة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم دائما تكون ضمير خطاب. مثل الشيخ الخديم قبل الغيبة البحرية دائما يقول رام رسول الله، رام رام، دائما فعل ماضي. لكن في تلك القصائد أو في مدادي مثلا الضمير يكون موجه إلى النبي صلى الله عليه وسلم. طلبت رسول الله لي فوق مطلبي من الله ربي والرجاء لم يخيبي إلى آخره. Tey par exemple boo jëlee lu mel ne Muqaddimatul Amdaax exemple gi bi ñuy wax, da nga ciy fekk damair yu baree baree bari yoo xam ne du taade mais tu la, maanaam man la, du yow. Par exemple wathiqtu, walijtu, nabaztu laga, nawaytu, nazahtu, wasaltu, alimtu, zanantu, aw qawluhu safwi, kulli, nafaali, iqaani, fawzi, xidmati, kalaami, niyaati, fi'li, qalbi, xil, ila axiri. Maam yoo xam ne ci jëmmi kiy wax lay dellu. Tey ci xasidatu madax, maam booy tagg nit ki, yow ko waru exister wala déet, exister woo yow miy tagg, waaye jamono bi nga soppee tagg wi aw sant ci nga exister yow. Maanaam bu ma demee bay tagg ci la exister. Moo waral tey boo jëlee muqaddimaat par exemple mu bëri ay damair yoo xam ne ci sëriñ bi lay dellu moom, même si que tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam la moo ko tax a jóg. Muqaddimatul amdaax moom leer na fi mazaaya al miftaax. Waaye lan moo tax madax yi bëri damir boo xam ne nii damirul mutakallim la? Parce que al mutakallim yamdax muxaatibahu ci lim ko defal. Maa ngi lay sant ndax yaa ma defal nangam, yaa ma defal nangam, yaa ma defal nangam. Talabta rasulallahi li fawqa matlabi ila axirihi. Loolu moo tax damair yi bari ci. Kon gaaliban xasida nga xam ne nii kutibat ba'da al ghayba al bahriya wa in kaanat qasaida madxin linabi sallallahu alayhi wa sallam fa huwa fi dhatiha qasaid shukrin lillahi tabaraka wa taala wa linabii sallallahu alayhi wa sallam ala almawahib wa alminax rabbaniya. Bokk na it ci li nga xam ne nii jël na pàcc bu yaatoo yaatu ci mbindum sëriñ bi, mooy li ñu mën a tuddee al ilahiyaat wala ñi tuddee al munajaat wa tawassul. Al munajaat wa tawassul gaaliban xasaayid yi ci sëriñ bi bind yu ci baree bari ci baxru rajaz la ko binde awalan. Ñaareel ba mooy bokk na ci li ko ràññetle mooy li ñu tuddee al itnaab daf ci am, ma dafay détaillé. Détaillé googu nag mooy li yell ci palaas bi. Musa alayhi salaatu wassalaam, Yàlla daf ne ko wama tilka bi yaminika ya Musa, li nekk ci sa ndeyjoor bi lan la? Loolu rek la ko laaj, lu nekk ci sa ndeyjoor bi lan la? Loo yor? Mu ne ab téere. Loo yor? Bikk. Kon Musa lu hiya asaaya, lii ko sama yat la. Jeex na, loolooy tontu. Waaye déedéet, jeexul, parce que place bi dafa laaj wax ju gudd, ndax Yàlla lay waxal.
Wa kallama Allahu Muusa taklima. Moo tax Muusa jël temps ne ko ah lii kat sama yat la. Ñu ne jeex na, mu ne déedéet, hiya asaaya atawakkau alayha wa ahushu biha ala ganami. Ñu ne waaw baax na. Ngir moo bi beneen fenêtre mu ne ko sax waliya sax nag fiha maaribu uxra, am naa ci sax nag yeneen soxla nag sax fa, am naa ci yeneen soxla. Kon moom yemul ci tontu, ci guddal tontu bi, waaye dafa mujj gën a tawi wax, mooy mu desal leneen loo xam ne sax ak seegut. Waliya fiha maaribu uxra. Ah, Yàlla ne ko alqiha ya Muusa, gën ko guddal waxtaan yi moom tamit. Fa alqaa fa idaa hiya hayyatun tas'a, ba na xisa ba jeexee. Parce que foofu moo loolu moo méngoog place bi. Tey nit ki bu doon woo kum bëggut a coupé, maanaam thème bu ne dana ko jéem a aborder ak moom, thème bu ne dana ko jéem a aborder ak moom, parce que moom moo am intérêt ci bañ a coupé. Noonu it la jaam bi mel ci buy ñaan boroomam. Loolu it mooy feeñ ci xasaayid yi nga xam ne nii xasaayid munaajaat la ak tawassul. Ñu jëlee xasidatu sindiidi masalan, bi tawassala fiha bi shakl tafsili, bi shakl tafsili. Yallaahu fa sindiidi yallaahu, ba yonent yi al 25 presque jeex. Jël saxaaba yi, jël taabiin bi Malik zil madhab Shafii wa Abi Xanifa Ahmad al Mahmudi yallaahu bil lawxi wal qalami al mahfuudi thumma bi arshika al azimi bil kursi yallaahu wa bil qur'ani wat tawraati thumma bima Daawuda jaa bihi wa ruuxu yallaahu ila axir, maa mboolem loo xam ne yumkin an bihi. Soo ko teg balligh salaati wa taslimi alayhi lahu wal Ali wa sahbi wal azwaaji yallaahu. Parce que doomu aadama buy wax ak boroomam, li tax mu dafa benn war naa itnaab benn, parce que maqaam bi mu nekk maqaam bu neex la benn. Ñaareel ba it war naa itnaab parce que itnaab mooy tolloog ilxaax fi du'a. Parce que Yàlla yom saa sallam dafa jàngale boo koy ñaan da ngay insister ci li nga koy ñaan, da ngay insister ci li nga koy ñaan, pas ngir mu xam ne li nga koy ñaan ñor na ko, parce que moom xam na ko, waaye ngir nga wan ko. Yaa une différence entre nga wan Yàlla ak nga xamal ko. Axasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuun. Lu mu ca teg ba aaya ba mu ne fala ya'lamanna allahu alladina sadaqu wala ya'lamanna alkaasibin, xam na ko waaye loolu nga koy wan. Bu ko defee mu xam alladina sadaqu, parce que ñëpp nee nañ amanna billah, loolu la ñëpp wax, waaye nag wa hum la yuftanuun gi moo leen di. Kon xasaayid yi nga xam ne nii kutibat aw xasaayid al ilahiya aw al munajat wa tawassul غالبا تتسم بالتفاصيل، ودائما تكون الإطناب فيها تكون حاضرا أو يكون فيها حاضرا مقابل الذات الإلهية. سأعطي مثال مثلا القصيدة الجميلة جدا التي يقول فيها الشيخ الخديم: شكوت أموري وذنبي العظيم لرب قدير غفور رحيم. الموسيقى هنا هادئ جدا، هادئ جدا، يليق بالمقام الإلهي. أولا في هذا البيت مثلا شيخ الخديم يعني ولا koy fàtte, آسف جدا pour ñuy déglu. Tey sëriñ bi dafa indi li ñu tuddee maanaam muqaabala, mooy tey bayit bu njëkk boo ko jëlee wala sadr bu njëkk bi, baat yi ci nekk ak yi nekk ci dëkk yi ñoo tolloo, maanaam bu nekk dafa tolloog moroomam. Shakawtu ngay njëkk a jël, shakawtu umuri wa zanbil azim li rabbin qadirin gafurin rahim. Awalan shakawtu mooy jàmbat, looy jàmbat wala koy jàmbat, jàmbat lu dul boroomam. Fa naas fa kaana muqaabilan li kalimat ar rabb, moo jaakaarloo ak moom. Shakawtu maada baadahu umuri li rabbin, lu ci jiit lu ci topp qadirin. Mbir yi kan moo koy sottal? Mooy ki yor dogal bi. Ñoom ñaar ñoo jaakaarloo. Shakawtu umuri wa zanbi Ban kalima la jaakaar lool? Shakawtu umuri wa zanbi al-azim li rabbin qadirin ghafurin. Maanaam bàkkaar mi ngi jaakaarloo ak njéggalug Yàlla, waaye al azim bàkkaar bu mag la, bàkkaar bu mag la, dafa mag bàkkaar bi. Moo tax mu jaakaarloo ak kalimatu ar-rahim, parce que yërmaande ak Yàlla yawmal qiyaam moo gën a mag yërmandeem ci àdduna. Te yéen sallallahu alayhi wasallam moo ne Yàlla dafa bind yërmande xaaj ko téeméeri xaaj, benn bi la wàccee àdduna, benn xaaj boobu ci la yërëme jaamam yi, ci la yaay sax di yërëme doomam, ci la nit ñi di yërëmante ci seen biir. 99 daf ko denc ngir ëllëg yawmal qiyaam mu yërëme ko jullit ñi. Kon yërmande googu lu bàkkaar nekk al azim al azim xaj na ci biiram. Shakawtu umuri wa danbi al azim li rabbin qadirin ghafurin rahim. Kalima bu nekk dafa jaakaarloo ak baat bi nga xam ne nii moom la àndal ci bayit bi. Tey boo jëlee xasida gu mel ne xasida ak mumiitu, nga xam ne xasida ak ñaan la. Mumiitu kuffa kulla man tawajjaha bi dur liya lahu fi aajilin ya man yadur naafiu ahli kulla man janaabi naxa bi durrin waltazal anaabi karimu karrimni takriman yaduum bi jaahi man jacaltani lahu alqadim ahadu jud liya bi an laa ushrika bika layaadan axdili man ashraka nafayta shakki wa cidaaya fi alxamiis yaa man kafaytani alamira walxamiis callimni alculuma taclima alalim waliyahab minka takalluma alkalim. Huna itnaab waadix. Callimni alculuma taclima alalim. Huna callimni ya alim kaan yafi bilmaana. Allah tabaraka wa taala yaqul nabi sallallahu alayhi wa sallam wa qul rabbi zidni ilma. Te tamit sëriñ bi ci alqasaid almunajat wa tawassul, maanaam dafay détaillé ci maanaa bi, maanaam day mel ne day préciser exactement lim soxla, exactement lim soxla. Masalan waduudu waddani bil intihaai bil amni wal bishri wa bil luhaai. Kon loolu laa soxla ci kalimatu waduud bi, mooy waduudu waddani bil intihaa'i bil amni wal bishri wa bil luhaai. Wahaabu habliya mawaahib alkabir wa xud mubaariziya fawran lilqubur anzil ala shaxsin naxaani bi darar satwata azraila quthu lisharar lilmustafa wajjih bila intihaa'i xayra salaamayka wazid luhaa'i. Lil Mustafa wajjih bila intihaa'i xayra salaamayka, loolu mooy li jëm ci sallallahu alayhi wasallam. Wazid luhaa'i ana. Ñaan gi jeexut parce que bayit bee jeex, moo tax mu commencé waat beneen bayit bay luhaa'i jaal sarmadan. Wazid luhaa'i غالبا من مزايا شيخ القديم أن كل الأمور يحب أن تكون سرمدية، هو لا يستزيد، لكن دائما يحب أن تكون الأمور سرمدية. وزد لهائي لا لهائي يجعل سرمدا. إذن لولو ملمح له من ملامح القصائد أو قصائد المناجاة والتوسل. Waaye ci qasaid المناجاة والتوسل yi dafa am leneen lu ci bari te bari ci Cheikh al Xadim, te mooy ak takraar. Takraar nag ci lañuy waxaat ci luzum ma la yalzam, mooy répété benn mbir wala répété benn baat wala xaraf. Tey takraar nit dana ko def ndax ay anam yu bokkul. Doomu aadama bi dina répété li muy wax ngir wan ki muy waxal ne ko li may wax lu ma ñor la. Loolu day am. Doomu aadama bi dana répété li muy wax ngir wan ki muy waxal ne ko li may wax dëgg la. Loolu tamit dafay am. Doomu aadama bi it mën naa répété li muy wax ngir wan ki may waxal ne ko man kat ku la jox cër la. Yooyu yëpp ay malmax la ci malaamixi takraar, wala bokk dana bokk na ci tax doomu aadama bi di répété dara bu koy wax.
Répété benn baat nag wala benn mot wala benn façon waxiin dafay am lu muy dolli ci way, rawatina lu jëm ci côté musical, musique bi. Tey musique yi bokkuñu. Tey par exemple façon musique bu mën a doon, moo xam ñiy tëgg sabar, moo xam ñiy way, ñiy def mbalax, ñiy def hip hop, ñi maanaam façon musique bu mën a doon, bu nekk dafa am maanaam par exemple am na ñoo xam ne nii seen tëgg 120 fois lay doon ci seconde, ci kii bi, ci minute bi. Am ñoo xam ne 60, am ñoo xam ne ça dépend ci façon musique bi nit ki di utiliser. Benn ñaareel ba it mooy maqa, maanaam tolluwaay bu nekk dafa am musique bu dëppoo ak moom. Tey su ma jox exemple bu gën a leer, par exemple tey daaju xasida bi ñuy jàng màggalug Tuuba, daaj bi ñuy daaj munta bokk jamais ak daaj bi ñuy daaj bu dëj amee, parce que ñaari mawqif yi bokkuñu, ñaari tolluwaay yi bokkuñu. Moo tax ñaari bu nekk dafa am façon, maanaam musicalement dafa am lu mu soxla. Musique bi nit ki di bay na, boo waxee musique rek seen xel day dem ci boo ay caaxaan, mais non, dundu Tuubaa dafa ak musique. Waaw, iqa li ñu tuddee iqa. Boo waxee musique nit ñi seen xel ci bëri, mais tey mawqif bi nit ki nekk dafay am alaaqa ak musique bi muy pratiquer. Tey imam bi boo ko joxee muy julli, ni muy jàngee tey ci naafila bokkul ak ni muy jàngee buy julli farata, bokkuñu. Tey par exemple tey jumaay Tuuba par exemple wala Makka wala Madina, imam ya fay jiite buñ kàbbaree géeli ni ñu jëlee seen temps ci bu ñuy jàng, tey bu koor gi ñëwee ñuy naafila duñ jëlee seen temps noonu. Maqaam bi automatiquement day daal di soppiku, day bari madd yoo xam ne sañatoo koo def. Tey lu nekkul maddu lazim da ngay xool noo ko wàññee, parce que maqaam bi moo ko laaj. Noonu tamit la amee ci al iqa wala ci musiqa. Tey musique bi nit ki di soxla bu nekkee ci kontante bokkul ak musique bi muy soxla bu nekkee ci dëj, bokkul ak musique bi muy soxla bu amee lu ko metti. Tey xasaayid yi sëriñ bi bind bi muy nekk Touba, wala yim bind bi muy nekk Njaareem, wala yim bind bi muy nekk ci géej gi, wala yim bind xanaa jamono bi muy dem la ko bind, benn bokk ci ak sa moroom façon musiqa, parce que musiqa gaaliban.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. فلاهي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به لي جاد مؤمن عن النفر. هديت عن المولى وعن خير خلقي عليه السلام من لو بالسفر. صلاة وتسليم مع البيس سرمدا على من بي مكسي مع الأمن والبشر. فراري بالمختار من قبل قاد لي مكوسا وتفسيرا لدى الجن والبشر. رقد شكورا بعد هند مقلد لباق ما در الذي هذا غدر. صلاة الذي أنو أبدا لوبي على من بي لي خاد سبوا بلا كدر. فساة خير الخلق أبدت قصائدي وكوني بها عبدا خديما له سهر. ربيت ربا لم يكن قط مثله بفضل الذي كوني حبيبا له استهر صلاة الذي لي خاد كوني خليله على من بي لطيب البدو والخدر فتوهات رب العرس أن قد مائبي.